تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذرهم يتمتعوا فسوف يعلمون ما أهل قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأ وقالوا يا أيها الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا محمد ابن عبد الله، سيد الأولين والآخرين، ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزخ المكتوم تاج العارفين ومن ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد التجاني شيخ شيوخ أبي العباس ملجينا. Ku weeru day seeti gannaaw borom doyee. Mbokk yi internet Show People VIP, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak la chaîne de la jeunesse, di rafetlu bu baax a baax, di leen wax rek nag ngeen di abonné te bës cloche de notification yi pour mën a am yeneen vidéo yi ñëw incha allah. Bu ko defee rek ñu dalal fi tey suñu sëriñ, suñu imam al muhaddam al ustaz Ahmed Dia, di ko ziyaar bu baax a baax, di ko wàcce wàccu waayam, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may 300 at yu ànd ak wér ci barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sagu diine gi la, sagu tarixa bi la, wallahi lazim. Ndax nit ku mel ne moom yombul, ndax bëri na ñu fi gis ñu yore ay taalibe, wallahi martaba mu am ñu si bëri kenn amu ko. Waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla dollee taxaw bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al imam, ñu ngi lay nuyu, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdallah, ñu ngi lay delloo nuyu, di la wax asalaamaaleykum salaam wa rahmatullah. Di nuyu itam mbokki jullit yëpp, di wax alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidil wujud wa alami suhud, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din, wa radiyallahu an cheikhi suyuqi Cheikh al Ahmed Attijani Sharif radiyallahu taala anhu, Abil Abbas mumidi kulli awliyaillahi, Abil Abbas Ahmad Tidiane Sharif radiyallahu taala anhu. Cheikh Abdallah, nu ngi lay nuyu bu baax, delloo nuyu bu baax.
Macha allah.
Di nuyu mbokk jullit yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ci chaîne bi Show to People, di leen ñaanal Yàlla lépp li nga xamante ni suñ borom dig nañu ko ci weeru koor, Yàlla suñ borom defal la ci barke Seydina Muhammad sallallahu, barke alquran karim.
Amiin yaa ilaahi. Amiin yaa ilaahi.
Barke sang bu tedd ba, ngën gi mbindeef Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci yow itam, di kontaan ci chaîne bi.
Macha allah.
Incha allah.
Macha allah.
Jërëjëf Abdallah.
Macha allah al imam, ñu ngi am contentement bu baax a baax di bokk ak yow jotaay bi, di jégalu bu baax a baax nag ci kaw fu ñu toog nii toogandoog yow ci kaw, ñu ciy tuub bu baax a baax, di jégalu. Waaw, bu ko defee rek tey ñu war a waxtaanee, xam naa ci lu gàtt rek incha allah, wàllum muuru koor, ndax ñu bari peut-être que ñu ngi koy dégg waaye xamuñu lan mooy muuru koor. Tey oustaz, bu ñu doon laaj tey lan mooy muurum koor?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Abdallah, muurum koor noonu la tudd ci olof, waaye boo demee ci arab mën na tudd sakkatul fitri. Dégg nga lan mooy sakkatul fitri? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal. Nee na li tax ñaar wala ñett moo tax, mooy cause bi moo di lislaam dafa nekk diine joo xam ni diine solidarité la, diine jàppalante la, diine dimbalante la, te doole tolloowul. Te bu ñu wooree ba bay wari, feet la ci feetu jullit yi. Maanaam feet la koo xamante ni ñaari feet la lislaam am, mooy feet iday kabir, feetu tabaski ak feetu korite. Feet googu nag, képp koo xamante ni ca njaboot ca ka bokk, da nga war a bokk ci feet gi. Mais ñi nga xamante ni dañoo ñàkk nag, amuñu lu ñu feetoo, su boobaa moom du ñu mën a feetu. Léegi nag yonent bi ne ah, nañu génne zakatul fitri jox leen ko, jox ko fuqaraayu, axnuuhum ani suaali fii haazal yawm.
Waaye fegal leen ñuy dem di wëndaalu di laaj, dégg nga, ci bis bi, ndax bis bi seen bis la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñu ni nañ génnee li nga xamante ni mooy asakay muurum koor bi, jox leen ko, su ko defee ñoom daal di am lu ñu mën a feetoo. Bu dee lu ñu mën a ndawal gu ñuy togg ñu mën ko am, bu dee lu ñuy war a jëndal seeni njaboot ñu jënd, ñoom ñëpp ñu bokk feetu. Waaye bis boobu daal yellul, dégg nga, ñoom ñuy wëndaalu di tàllal loxo di ñaan. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ leen ko joxal. Léegi nag beneen ba ca des mu ni yéen ñi koy joxe tam, non seulement waxuma joxe ngeen ko joxe bu ñee am ci maanaam ndimmal, dimbali ngeen leen, mais yéen bu ngeen wooree ngeen xool lu ngeen warta xool, wala ngeen dégg lu ngeen warta dégg, wala ngeen dem fu ngeen warta dem, yooyu juumbu juubu yu ndaw ndawaan yooyu, asakay muurum koor bi da koy raxas ba mu set wecc, da koy effacé ba mu set wecc. Moo tax ñu naan koor boo kooree te génnoo muurum koor gi, Yàlla da koy aj ba xool ba keraa nga koy génne. Te bu ñu xesee bu julli ba pare, boobaa loo defat dootu nekk muurum koor, waaye sarax lay doon ci benn sarax ci sarax yi. Kon muurum koor moo gën a foor sarax. Waaw, ndax dina nekk loo xam ne dina la raxas ci njuumte yi nga doon def ci biir koor gi. Boo ko defee daal da ngay set wecc. Maanaam sa koor day baax, da ngay nekk ni ko xam ne respecté la manqué woon ci koor yëpp, Yàlla dana la ko kii. Te di nga dimbali fuqaraa yi, comme ça ñu bañ a wër ak masakin yi juróom-ñetti Yàlla wax, su ko defee ñoom du ñu mën a wëndaal ci bis boobu dem di laaji.
Di laaji.
Waaw, ndax lu ñu mën a dunde daal. Waaw, loolu daal mooy gàttal, du ma ko doon tënkal daal.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah, macha Allah. Kon mu mel ne kon farata la ci ki nga xamante ne dafa woor ba weer bi jeex, balaa muy dem julli ci mu jël muurum kooram génnee ko.
Waaw, dafa am waxtu.
Waaw.
Dafa am waxtu. Waxtu wi boroom xam-xam yi dañ ni mun nga ko génnee 2 jours avant Korité.
Waaw.
Tàmbali ko génne 2 jours avant Korité. Lan moo tax? Ki nga koy jox, miskin bi wala faxiir bi, mu mën a waajal moom tam Korité.
Korité.
Mais boo bàyyee ba ci jouru Korité bi, baax na de. Waaye li gën nag nga jox ko ko nag avant.
Avant.
Avant ñuy julli.
Mun cee waaj.
Mu mën a waajal moom itam, préparé Njabootam, bu dee lu muy war a jënd mu jënd ko.
njabootam.
Waaw, pour mën a préparer feetam. Moo tax boroom xam-xam yi ni mën nga koo génne 2 fan balaa ñuy wari.
Ñuy wari.
Mën nga ko, waaye daal bëgguñu nga di ko yéexe, di ko yéexe, dem ba julli ji ba ñëw door ko génne, baaxul. Léegi nag lenn mën na am tam, nga génne muurum koor bi. Léegi ma ne: "Ah Abdoulaye, kii de muurum koor bi nag ma ko joxal Pap."
Waaw.
Nga ne ma waaw, ma teg ko sa kër.
Waaw.
Léegi nag dem julli, nga teg ko sa kër, Pape jël seggu ko.
Waaw.
Waaye après ba ñu julli ba ñëw.
Waaw.
Boobaa muurum koor boobu génn na. Dañ koo jëlagul, waaye xam nañ ki ko moom.
Ko moom.
Waaw, moo ko jëlagul, waaye moom xam nañ kooku génn na, kooku muurum koor la ci muuru koor yi. Li bon rek mooy nga dem julli pare door a ñëw nag, door a lijjanti nag naa dama koy génneeg yooyu.
Dëgg la.
Incha Allah, loolu daal noonu la demee, incha Allah.
Macha Allah. Kon wàllum murum koor bi, ma laajaat la ci beneen laaj, ndax comme ñun ñi dëkk tey Parcelle, est-ce que mën nañ jël murum koor jox ko ki nga xamante ne dafa nekk Thiès wala dafa nekk Ndar, wala maanaam fi nga dëkk fa nga ko war a génne, wala mën nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mën na may nañ la nga yóbbu ko ba Thiès wala nga yóbbu ci beneen région?
Waaw, loolu boroom xam-xam yi wax nañ ci, waaye li ñu wax mooy maanaam gox bu nekk ña nga xam ne ñoo fa nekk ay miskin ak i fuqara, yellul, jaaduwul ñuy di leen di jéggi di jël muurum koor boobu di ko yóbbu ci beneen gox. Gox bu nekk daal am nay fuqara, am nay masakin. Kon gox bu nekk ña fa nekk seen muurum koor, ña ca gën a yayu mooy fuqara ya nekk ca koñ ba, fuqara ya nekk ca gox ba, fuqara ya nekk ci réew ma. Su fekkee ni nag dem nañu gox boobu amuñu kenn ku fa nekk faqiir wala miskin wala ku ko aajowoo, am nañu droit daal di jël loolu yóbbu ko ci beneen gox boo xam ne ay faqiir nga fa ay wala ay masakin ñoo nga fa. Waaye tànk nag gox bi nga nekk am na ay miskin yu fa nekk rek, amatoo droit di ko joxe, di leen jëli, ndax ñoom ñoo ko moom. Ndax yonent bi nee na pour ñu mën a toog ci bis boobu, du ñu mën di wër dem di wëndaalu di laaj ndimbal.
Macha Allah.
Kon loolu moom noonu la ko borom xam-xam yi tërale, noonu lañ ko joxe xam-xam la jàngate, incha Allah.
Macha Allah. Kon mu mel ni kon ku nekk rek fa nga dëkk, na nga fexe xool ñi nga xamante ne ñoo ko yeyoo rek, Ngeen jox leen ko balaa ñuy julli ji incha allah. Waaye mu mel ne tey mudd bi, li nga xamante ne mooy zakatul fitr bi, ñaata la war a toll? Bu dee comme tey famille, kan ak kan moo war a génnee, wala tey famille bi yëpp la ñu war a génneel? Loolu tamit bëgg nañ nga leeral.
Jërëjëf Abdallah. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ni ñu koy génnee. Waaw, dafa wax ni yow mi nga xam ne yaay borom kër gi di dundal njaboot gi, dépense war la, dund bi war la, yow yaa war a génneel njaboot gi yépp. Waaw, yaa war a génnee muurum kooru sa bopp ak say doom ak sa jabar ak surga bi nga xamante ne dafa nekk ci kër gi.
Di la liggéeyal.
Waaw, di la liggéeyal. Nekk ba mën nañ ko tudde mbindaan bi wala booy bi nekk ci kër gi, fayta fa. Dégg nga, di la liggéeyal, di añ ak di reer, di fa tëdd, yooyu da nga koy boole waale ci génne bi ngay génne. Wax nañ ni même bu fekkee sa jabar dafa ëmb, Yàlla dogal mu am doom ci fajaru jul, maanaam iid gi.
Iid gi, waaw.
Wóor nañu, annoncé nañ leen ne ah, sa jabar ja nekk dem hôpital kat am na doom. Leew doom jooju booy génne muddum koor, mudd mi nag booy génne asakay muddum koor, da nga ko ciy boole waale. Waaw. Su fekkee ni tam dund na ba fajar bi jot, ñu ne la ah, yow kat am na sa njaboot bu wàññeeku ci fajar gi wala nangam nangam yooyu. Su boobaa tam kooku borom téere yi nee na kooku da nga koy génne waaleel muurum koor, malgré que dem na, faatu na, waaye nag wax toll na ci waxtu wi ñu ko war a mën a génneel muurum koor, bu ko def nga boole waale ko ci génne muurum koor gi. Dégg nga de? Ah, su fekkee nag njaboot gi am na ñoo xam dem nañ ba mënal seen bopp nag, mooy moom ñoom wàcc na la yow, yow borom kër gi, wàcc na la yow mi leen di dundal, ndax dundalootoo leen, ki ngay dundal la ñu wax. Léeg-léeg nga am doom yoo xam doom yu mag la ñuy doon. Waaw, su boobaa mënal nañ seen bopp, moom nañu génneel seen bopp seen muurum koor, génneel ko seeni doom, génneel ko. Ma ne sax nga ni bàyyi sama yaay yaa ko war a génneel, waaye wàcce naa la ko léegi, maay génneel sama yaay, maa koy génneel muurum koor. Yow jabar ji wala neexee tam nga ni ah, man de xam naa ne suma jëkkër moom war a génneel, moo war a génneel xale, waaye comme Yàlla dogal na mënul, amul, wala jamono neexul, nga ne ko ah, séri koko, yow daal toogal, man dinaa la génneel, dinaa génneel muurum koor bi yëpp. Waaw, su ko defee génneel ko, génneel muurum koor, boobaa tam day baax. Parce que dimbalante la rek.
Dimbalante la.
Waaw, léeg-léeg kii day am lii, léeg kii ñàkk. Léeg loolu la. Àdduna noonu la, lislaam da diine yërmande, diine jàppalante la. Kon loolu daal Abdoulaye, ci côté boobu xanaa moom niñ koy génneek yooyu. Waaw, bisimilah, loolu daal mooy kii bi, waaw.
Ah, macha allah, mu mel ne loolu moom leer na, leer na trop, macha allah. Waaye léegi mu mel ne tey buy génnee muurum koor, zakatul fitri bi ngay wax léegi, dañ ko war a génnee ci ceeb wala ci dugub lañ ko war a génne wala ci xaalis, wala yow yaay xool li nga xamante ne bëgg nga ko rek nga génnee ko?
Waa kay, jërëjëf Abdallah. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc na ci ay hadis, te li ñu wax rek dañ koy tënk ci waxu yonent bi, ndax moom waxam mooy waxu Yàlla. Wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Koo xam ne allamo sadidul xuwa, yaakaar naa kooku du juum, du jaawale. Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dañu koy génne ci li ëpp ci li réew may dunde, maanaam waa réew mi li ëpp li ñuy dunde, li gën mooy ñu génne ko ci loolu. Bu fekkee ni comme boo xoolee réewum Sénégal, ceeb ak dugub ak mboq, dégg nga, ak ñebbe. Ñebbe ji sax nañ ko ci génne, ndax gis nañu ñebbe ji tabaarkalla nit ñi niñ ko soxlaa ci suba teel gi, di ko def ci seeni mburoog yooyu, ñii di ko defay ndamme, di ko reer rek yëpp. Waaw, mën nañ ko ci génne. Mën nañ ko génne ci saaño, mën nañ ko génne tam ci yeneen bele beeg yooyu. Yooyu yëpp man ak maam mën nañ ko. Boo demee ci réew yi nga xam ne tàndarma dafay dox, mën nañ ko génne ci tàndarma, mën nañ ko génne ci yu bari daal. Loolu daal la borom xam-xam yi dëppoo. Waaw, amaa nag nañ koy génnee tam loolu beneen mbir, waaye daal li ëpp ci lu waa réew mi dunde daal mën nañ ko ci génne. Bi ci des mooy boroom xam-xam yi ni maanaam bu fekkee ni ki nga koy jox mooy faqiir bi, la mu bëgg mooy nga jox ko xaalis, nga dem laaj kilo ceeb bi lu muy jar. Léegi nag nga daal di xayma yow kilo ya nga war a génne ak sa njaboot, xayma ko xaalis. Bu ko defee nga daal di koy jox faqiir bi wala nga jox ko miskin bi. Bu ko defee jour boobu mu mën a dem wut ndawalam, togg toggam gu neex, wala fekkee dafa am ay gone, Mu mën leen ci jëndal ay yére, jëndal leen ci ay dàll, dégg nga, yooyu bu ko defee xaleem yooyu mën a ànd ak yeneen xale yi ñi nga xam ni way am nañu, ñu feetu seen feet. Ñu ne loolu tam, bu dee loolu tam baax na, am na solo, dagan na. Ndax yonent bi daal dañ ni na ngeen leen fegal ñuy tàllal ay loxo ci jour boobu.
Macha Allah.
Mais fekkee ñu ñëpp dañoo dajale ceeb yëpp jox ko ko, léegi ceeb doo ko mëq, doo mën a am diwlin, doo mën a am ndawal, doo mën a am leneen. Kon nag foofu lañ gaa yi gisee ni daal borom xam-xam yi loolu dagan na. Waaw, ndax xam-xam tam dañ koy mise à jour. Waxoon naa ko, xam-xam dañ koy mise à jour. Am na xam-xam yoo xam ne boo ko bàyyee na woon rek, doo am, duñ ko mën a jariñoo fi mu ne ci waxtu wi. Loolu moo tax loolu dagan na, nga xool nu xayma nu mu toll, nga daal ko xayma ci xaalis, nga jox leen ko. Wala bu la neexee, bu dee yàpp lañ soxla, nga xayma ko ci yàpp, ay kilo yàpp jox leen. Waaw, incha Allah, ñu ko defee ñu mën a am lu ñu feetoo daal ci jour boobu, waaw.
Waaye mu mel ne am na ñoo xamante ne comme tey, bu ma neexee man mën naa ñëw ci yow. Comme que yow yaa imam bi, yow yaa xam ñi nga xamante ne ñooy ñëw ci yow di sàkku ndimbal ci jàkka jeeg yooyu. Mën naa jël sama muuru koor teg ko sa loxo. Yow bu ko defee yow nga séddale ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yeyoo.
Waaw.
Ndax loolu dagan na?
Dagan na, dagan na lool sax. Ndax man fii léegi rek ñi ngi commencé di ma fàttaloo seen bopp. Imam, nag ma bàyyi xel ci muurum koor bi. Man liste laay def. Liste laay def. Su ma defee liste bi, su muuru koor bi ñëwee, su ko defee kenn ku nekk liste boobu dama lay bindaal sa numéro téléphone. Bu ko defee bu ñu demee ba lépp daje, ma woo la ni la ñëwal. Bu ñu ñëwee, ñu daal di xool nu ñu toll, ma daal di leen koy séddale, taxsim ko ci seen diggante. Bu ko defee kenn ku ne jël la nga war a am, nga daal di koy yóbbu. Loolu dagan na, ndax loolu organisation l'islam noonu la ko organiser. Ku mu neex itam, nga seet koo xam ni miskin la, nga jox ko ko. Ku mu neex itam nga jox ko imam, commission bi nekk ci jàkka ji. Su ko defee ñoom itam ñu daal di jël seet ñëpp ñi nga xam yeyoo nag, parce que xamante nañu. Gox bu nekk ña fa nekk am man ak man seen bopp ak ñu mënu seen bopp xamante nañu. Waaye man daal noonu laa koy doxalee. Dañ ma koy jox, waaye maa ngi commencé jël, am sax ay ñoo xam ñu ngi ma koy bàyyiloo xel. Imam, bàyyi ma xel ci muurum koor bi. Waaw, loolu ma ne ko waaw, daal di bind turam, liste laay am man. Incha Allah, loolu dagan na, Abdallah.
Macha Allah.
Dagan na, waaw.
Macha Allah. Loolu gis nañ chaque année di nga ciy taxawoo. Ñu la ciy ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Amiin waay, amiin.
Yaa ngi yëkkati sa alal sax di ci def.
Wallaahi.
Loolu yëpp xam nañ ko. Yàlla na Yàlla fay yiw ci barki Seydina Muhammad.
Amiin waay.
Yàlla guddal sa fan bu baax a baax.
Amiin waay, amiin.
Yàlla dolli xam-xam bi. Bu ko defee rek ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi lay seetaan.
Xanaa Abdallah.
Waaw.
Balaa may tàggatoo rek, xool comme niñ koy génnee. Parce que tam génne bi ci wàllu ceeb bi, bu dee ci par kilo la. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni li gën mooy 2 kilo.
2 kilo.
2 kilo.
Ci bopp bu ne.
Waaw.
Waaw.
Moo gën a mat.
Waaw.
Bu fekkee ni nag léegi da nga bëgg lu yem, mooy kilo ak liibar.
Liibar, waaw.
Baax na. Waaye 2 kilo yi moom daal mooy la bopp bu ne nga génneel ko 2 kilo.
2 kilo.
Bopp bu ne nga génneel ko 2 kilo ceeb. Wala boo nga xayma 2 kilo yooyu lu muy jar.
Waaw.
Nga daal di xaalis, nga daal di koy dajale, yëkkati ko joxe ko. Loolu tam mën na nekk. Wala pot yooyu nga xamante ni day jóge réewu naar yi.
Waaw.
Moom tam danañ koy natt ceeb, ñeenti pot yi muy nekk benn bopp.
Benn bopp, waaw.
Waaw. Waaye léeg-léeg nga daan dem dëkk yoo xam ne amuñu pot yi, amuñu balance bu ñu peesee ceeb bi wala dugub ji.
Waaw.
Léegi dañuy wut nit koo xamante ni loxo yi rëyul ba mu ëpp, mais loxo yi tuutiwul ba mu ëpp. Bu ko defee mu ñëw tibb ñeenti, day def boole loxoom ñeenti am daa.
Waaw.
Bu ko defee mooy doon benn bopp. Bu ñëwee tibb ci ceeb bi wala dugub ji ñeenti yoon, du tàllal loxo yi ba mu ëpp, waaye du ko bank tam ba mu ëpp. Bu ko defee mu daal di koy joxe, incha Allah. Su ko defee loolu mooy bopp, mooy benn bopp. Bu ko defee ñeenti yoon mooy benn bopp, di ko def ba njaboot gi yëpp mat. Su ko defee ñu loolu moom ne noonu lañ koy génnee daal ci wàllu ceeb ak dugub ak ñebeek yëpp rek.
Macha Allah.
Waaw. Incha Allah, noonu daal mooy niñ koy génnee ci côté boobu, incha Allah.
Incha Allah.
Di ñaan Yàlla, waaw, ca bismillah, Abdallah.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo rek.
Waaw, xanaa di dellu santaat Yàlla rek.
Alhamdulilah.
Di la sant bu baax, di la gërëm, waaw, ci sa taxawaay ci diine ji.
Taxawaay bu rafet la. Yaa ngi ko bokkal àndal. Di ñaanal mbokk jullit yi ñuy seetaan tam ci Sowtu People bi. Di leen nuyu baax, di leen ziar, di leen baalu àq. Waaye di nuyu suñ kilifa yi tam, suñ kilifa yi diine yi, waaye di nuyu Cheikh Seydi Aboubacar Mansour moom ak ay rakam. Wax dëgg Yàlla, di nuyu itam sëñ Moustapha Sy Al Amin, suñu sëriñ, di nuyu itam Cheikh Amadou Ba, xalifa Bambilor, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla, suñu sëriñ. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam ak barke ak xéewal. Yal nañ ko Yàlla boole defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaa imaam, la liñ la ñaanaloon sànq rek, Yàlla na Yàlla doole taxaw.
Amin.
Ndax yow, heure bu ñu la soxlaa rek nga ñëw taxaw. Mooy neexal ngeen ne ñii ay xale lañ wala samay taalibe lañ, waaye loolu yëpp waxoo ko. Waaw, macha Allah, di ñu ñaanal, di ñu taxaw ci boor bu nekk. Yàlla na la Yàlla taxaw, Yàlla taxaw lu baax a baax ci barki Seydina Muhammad.
Sallallahu amin.
Kon mu nekkoon seen émission Seen Diine, te ñu doon waxtaanee ci wàllu muurum koor. Yaakaar naa réponse yi nga xamante ne al imam génnee na ko fi leer na nañ. Kon bu ko defee rek, ñu jox leen dig daje ci beneen émission, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
تلك آيات وقرآن ربما كفروا لو ذرهم تمتعوا فسوف يعلمون ما قرية إلا معلوم تسبق من أمها وما يستأ وقالوا يا الذي نزل إنك لو ما تأتي الملائكة.